Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa groupe des médias, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu Sénégalais yëpp à travers seen groupe bi. Kii wax dëgg Yàlla, li ngeen def nii opportunité la pour ñu bëri mën ci sensibiliser doomu aadama yi, rawatina nit ñi nga xamante ni nii dem nañ ba am ay désespéré nañ ci seen àdduna à cause de ce régime là. Bi loolu weesoo nag, jamono jii dañu gis en tant que citoyen lu xew ci dëkk bi, mbir Ousmane Sonko, te jàpp nañ ni war nañ ci am nañ ci maanaam part de responsabilité, am nañ ci maanaam suñu gis-gis, suñu xalaat ak suñu yaakaar ci dëkk boo xamante ni bu fekkee dëkk bi dëgg moo fi am ak doxal yoon. Te ñun amuñu lu dul Sénégal. Sénégal gii la ñu am, amuñu feneen, mënuñu dem feneen, Sénégal gii la ñu am. Kon duñ nangu kenn diñu ko yàqal. Ma gis ni ñu ngi topp ay nitu Ousmane Sonko ci seen menace de mort yi ñu def ay nit ci seeni wax wala ay messages yu ñu envoyé. Te yaakaar naa ni bu fekkoon soxna si toppoon nañ ko ci côté bu demee noonu, ko pression bi ñu teg Ousmane Sonko, buñ ko tegoon soxna si, amaana ñu gis ay preuves yoo xamante ni nii maanaam dina surprendre doomu aadama yépp, te bu boobaa enquête bi day close. Mais nag comme que régime bi régime dictature la, te ci loolu la ne xëy na moo tax mu demee nii. Waaye Sénégalais yëpp ay borom xam-xam lañ, ay Sénégalais yi nit ñu muus lañ, ñu am xel lañ. Soxna si buñ ko interrogé woon à cette manière, dinañ gis preuve yëpp, kon enquête bi du sori. Kon pourquoi ñu concentré wu ci mbiru Ousmane Sonko ak leneen ak leneen? Bu loolu weesoo, maa ngi woo Sénégalais yëpp ñu xeex régime bi, jële ko fi une bonne fois pour toutes, ndax nguuru Macky Sall rek ci laa mës a dox ba dajeeg soirée góor jigéen bu tas fii ci yëngu leen en 2018, te li ma ci gën a naqari, jouru àjjuma la. Kon régime boobu, donte pays laïc lañ nekk sax, mu ngi menacer suñu diine, di menacer suñu culture ak ñi nga xamante ne nii ay doomu aadama yi nga xamante ne nii ils n'ont pas seen conscience majeure agut, maanaam pour ñu dugg ci cercle boobu day yomb, ndaxte askan boo gis rek, lépp lu fa dugg rek menace lay doon ci ñoom. Forcément mu am fa ay nit yu mu récupérer. Te loolu ñu ngi ci woo appel suñu kilifa diine yi nga xamante ni nii ñoom lañ jox suñu bopp, te ñoom lañ yaakaar ci lépp luy menacer diine ci askanu Sénégal. Ndax bu dee Macky Sall rek, luy menacer diine yoonam nekku ci, parce que buñ caricaturé yonent bi, dafa demoon ci ñooñu di leen jaale. Kon kooku amuñu moom ci yaakaar ci alxuraan jëm ci kanam wala nitu diine jëm ci kanam, rawatina lépp luy menacer diine wala muy menacer suñuy jikko, maanaam suñuy valeur. Te loolu moo am jamono ji ci régime Macky Sall bi. Kon képp kuy jullit rek wala nga doon beneen xeet, xeexal régime boobu, ndax jihaat lay doon ci yow. Waaw, boo ko defee Yàlla kontaan na ci yow, ndaxte képp koo xamante ni yaa ngi dooleel góor jigéen, ku la xeex rek maanaam missionnaire suñu borom nga. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam.